Président Macky Sall mi jëlaat kàddu gi ni ki ëllëg kon ci alxames ji bu 19h jotee. Bi la yoon nag du nekk discours à la nation, waaye waxtaan lay doon boo xam si da koy seq ak ay taskatu xibaar yoo xam ne dañ koy laaj muy tontu. Tey ji sax ci conseil des ministres bi, moom président Macky Sall daal na fay dëggalaat ni kon ànd na ci li conseil constitutionnel wax, woo na ñëpp itam ci waxtaan, su ko defee ñu daal di mën a jàpp datub élection yi nga xam si ba fii kenn xamagu ko. Wax na itam ci lu aju ci wàllu yoon ak jëwriñ ji ko yore wàll wi mu gën a woyafal toppandi gi ak Abdourahmane Diallo.
Ci ndaje conseil des ministres, njiitu réew mi daal di ñaax ki nga xam ni moom mooy jëwriñ bu yor wàllum justice mu fexe ba yeggali projet texte yi nga xam ne dafa war a jëm ngir ñëpp war a mun a booloo, waaye tamit jéggal ay doomu aadama, rawatina ci ñi nga xam ne jamono jii nii ñu ngi ci kaso bi. Loolu yëpp ñu jaarale ko ci yoon ngir jàmm mën a wéy ci biir réew mi. Njiitu réew mi tamit daal dina wax ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum élection présidentielle yi. Mu xam le ni ci ay fan yi néew dina daal di tànn ab bés. Ginnaaw ga nag dina waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum politique, responsable société civile yi ak ñi nga xam ni am nañu kàddu ci biir réew mi. Looloo tax sax Macky Sall di yokk di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo séq li nga xam ne moom mooy réew mi, daal di fexe ñu toog waxtaanee mbir moomu, ndax li ko ëppal solo, comme ni mu ko waxee, mooy ñu fexe ba lii di constitution bi ak état de droit ñu war koo mën a wéyal fii ci réew mi. Jàpp na ni nag ay élection bu ñu waree am, dañu war a fexe ba élection yooyu ku ci war a bokk bokk ci, waaye tamit ñu am taxawaay bi nga xam ne processus bi dina leer ba lépp li nga xam ni war na mën a génn ci élection yooyu ñu war koo mën a nangu. Ci loolu sax mu ngi wéy di xamle ni dogal conseil constitutionnel bii nga xam ni 15 février la ko daal di jël, dina ko respecté ba noppi. Muy ñaax jëwriñ bi yor wàllum kaarange biir réew mi ak jëwriñ bi yor wàllum koppar bi ak waa Sénat, kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy autorité administrative yi, fexe am taxawaay bi nga xam ni élection yooyu dinañu am ci anam bu war.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ñu wax kon ci grève xiifal bi nga xam ne si ñenn ci ñu fare ca kaso ba nekk ca Ziguinchor dañ cee sóobu woon diirub 2 fan yi. Am na nag ñu ci jotoon lot ba nu rawale leen ca l'hôpital, toll nañ ci 7. Société civile ba fare foofee nag, li ñu bëgg jamono ji moo di gouverneur région ba daal leen di dalal, su ko defee ñu waxtaanee mbooloo mi ñuy génne ci kaso bi, ñu boole ci ña nekke foofee. Cheikh Tidiane Sy mooy coordonnateur FRAPP ca gox ba, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Depuis quelques jours dañoo commencé gis ay vague de libération au niveau de Dakar ci ñi nga xamante ne ñooy détenus politiques, mais dans les régions, particulièrement ci Mako Ziguinchor, dégguñu dara depuis booba. Moo tax détenus yi fa nekk ñu entamé woon, ñu commencé woon benn grève de la faim depuis 2 fan tey. Donc tey ci suba si la ñu contacté, wax ñu ne am na ay détenus yi nga xamante ne seen wérgu yaram commencé na faible ba nii nii dañ leen yóbbu hôpital. Donc ci kaw loolu la société civile bu Ziguinchor jàpp ne waru mën a toogee noonu bañ a àddu ci mbir mi. Donc ñu jéemoon laajte pour gouverneur gisante ak moom, ñu mun cee waxtaan pour ñu xool nan lañu mun a def ba ñoom tamit ñu mun a génn comme seen morom yi nekk Dakar di génn.
Ndax gouverneur tontu na leen?
Waaw, donc jotaguma ton réponse am d'abord. Moment bi may wax ak yow nii, jotaguma réponse gouverneur, mais am nañ ci yaakaar ne dina si def ay jéego, dina dawal yërmande pour ñu mun cee waxtaan, ñu am espoir pour que ñi nekk ci Mako Ziguinchor ñoom tamit ñu mun a moom seen bopp.
Wàllu yoon ba tey ak maître Ngagne Demba Touré mi nga xam si jamono ji moo nga ca kaso bu Rëbës, ca chambre 43 sax la nekke. Moom nag ci fàttali dafa dawoon dem Mali, gannaaw ba kon la yoon daal di gàll ci kaw mandat d'arrêt international, ñu daal di koy jàpp. Dañ koy toon tuumal bokk na ci kon association de malfaiteurs, waaye itam mbir yoo xam si nag lëkkaloo nag entreprise terroriste, ba ci offense chef de l'État, di kon jéggi baat njiitu réew mi, ba ci yeneeni mbir. Ay suba nag kon ci alxames ji ci la war a daal di janlo ak àttekat bi. Moom maître Ngagne Demba Touré nag, ay naataangoom greffier nee nañu dañuy dakkal liggéey bi. Li ñuy sàkku moo di ñu bàyyi ko ci ni mu gënee gaaw, te itam nag duñu faste xànc ak moromam lu dul ne dañ koo bàyyi. Maître Ibrahima Sarr moom mooy seen président, ñu teewlu ko Amadou Sabaxa Ba.
Ñu ñëpp ñoo xëy am benn surprise générale, dëgg ne maître Ngagne Touré, waa division des investigations criminelles dañ ko arrêté. Bi ñu ko arrêté mu jaaxal ñu. Xam nañ ne aussi que y avait un mandat d'arrêt, ni ko gàddee su waxee dëmb si Ils l'ont arrêté. Nous, en tant qu'amicale des greffiers, l'entité à laquelle Ngagne Demba appartient, ñu def benn plan d'action. Plan d'action bi li mu und mooy dès demain, balaa ñu koy auditionner, on va faire une déclaration à la presse. Bu ñu si pare ba xool ban décision le juge bi jël aussi, nañ def beneen déclaration. Waaye ñu ngi woo képp kuy greffier, ku lu greffier Sénégal, na taxawal lépp luy liggéey si juridiction yi. Ñu respecter mobilisation bi te suba tous les greffiers avec leur robe nañ ñu fini ci tribunal bi pour apporter notre soutien indéfectible à notre camarade Ngagne Demba Touré. Te ñu ngi ñaan aussi les autorités ñu libérer ko sans condition. Loolu mooy mot d'ordre bi amicale des greffiers joxe.
Dañu gis ay xibaar yu wër ne da ngeen a dajaloo woon ci buntu juge bi. Loolee lan nu mu demee?
Waaw, loolu li ko waral mooy ne tey dañ ko war a déglu tey si 4 waxtu, dañ ko war a déglu tey. Waaye naataango bi nekk deuxième cabinet mooy greffier bi, moom naturellement dafa bañ jël audience bi pour jàppale son camarade Ngagne Demba Touré. Ñun aussi ay greffier lañ. Bi ñu waxee loolu, ñu ñëw groupe si buntu bureau bi pour apporter suñu soutien Ngagne Demba Touré. Léegi nag juge bi ne dafa renvoyé, ñuy xaar na mu jël greffier ad hoc comme ni ñu koy defee. Xam naa loolu la bëgg a nee na suba à 10 heures, ñu aussi à 7 heures du matin on sera là comme d'habitude.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Cheikh Tidiane Dièye moom candidat la ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Moom nag mu doon amal ab caravane ca Mbour, waaye foofee kon gendarmerie ba fa fare kon takk der yi dañ ko daal di gàntal. Nekk nag mbir moo xam si nee na naqarul na ko bu baax a baax. Ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Aujourd'hui, nous sommes rentrés dans le département de Mbour où nous avons fait plusieurs sites avant de sortir.
Def nañu ay dëkk yu bëri nekk ci département de Mbour. Ñu war a nag dem fi nga xam ni moom mooy Fissel ak Thiadiaye. Bu ñu yeggee nag ca Fissel, foofee la gendarmerie daal di ñu xamal ni dañoo war a dakkal li nga xam ni moo di caravane bi. Ñu daal ñu wax ni nañu dellu Dakar. Ñun ñi ñu xamal leen ni dañoo nekk ci campagne électorale. Li ñu def nag dañ koo teg ci yoon. Donte sax nekkuñu ci campagne électorale, am nañu droit dem dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi. Man mi sax jot naa wax gendarme yi defuñu benn yoon trouble à l'ordre public, te itam baarewuñu benn yoon yoon wi. Dañ doon waxtaan képp ak sénégalais yi. Lu ñu gis moo di xar kanam bu rafetul loolu ci régime bi. Gendarme yi ñoom dañu ne sax ñun amuñu li nga xam ne moo di autorisation ngir ñu mën a amal caravane, waaye ñun xamle nañ ni soxlawuñu autorisation ndaxte dañoo nekk ci campagne électorale. Acteur politique war na mën a dox waxtaan ak sénégalais yi, te loolee warul am jafe-jafe.
Parler aux Sénégalais, je ne vois pas en quoi cela devrait poser de problème.
Kaddu yi Cheikh Tidiane Dièye, Ndeye Mati Dieng moo ko taataan, Mamadou Sy moo ko tekki ci wolof. Élection présidentielle yooyu kon ca ba ñu koy door tàmbali kon yëglu gi, lu toll ci 6 jigéen yëglu woon nan ngir bëgg caa nekk mbër, waaye ca mujjantal ga kon ñaar rek kon ñoo yegg si, mu di Rose Wardini ak Anta Babacar Ngom. Moom Rose Wardini kon barki dem mu daal di ci dellu gannaaw, gannaaw bi ñu ko duppee tuddee kon ci double nationalité. Fi mu toll kon benn candidat bu jigéen képp moo ciy des, muy Anta Babacar Ngom. Loole nag kon le réseau Siggil Jigéen di naqarlu, Mamadou Oumar Ba.
Jafe na lool ci Safiatou Diop Fall ñu nangu situation bi ñuy dund jamono ji. Benn soxna képp moo bokk ci liste définitive candidat yu élection présidentielle yi ñu jëm, muy lu métti lool njiital réseau Siggil Jigéen.
Ni ba ñu commencé processus électoral bi ba léegi, candidature jigéen ñi ci gàllankoor bu ne, galgal bu ne, taxawaay bu ne, gis nañu ko pour éliminer leen benn par benn, tekkal leen jafe-jafe benn par benn, ba tey jii ñu ne parmi les candidats retenus par le Conseil constitutionnel, jenn jigéen moo ci nekk. Di ko ñaawlu nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñépp taxawaay bi benn la. Organisation femme boo jël, muy AJS, muy Ëttu Jàmm, mu di réseau Siggil Jigéen, mu di CLV, ñëpp ñëpp kàddu gi benn la.
Ñoom ñëpp nag fas yéene ànd joxante loxo ngir élection yu leer jàll ci jàmm. Bu noppee ñu jublu ci seeni mbir.
Am nañu solidarité ci suñu biir, am nañu taxawaay bu mat suñu biir. Képp ku mën a gañe rek sénégalais nga, muy góor muy jigéen, sénégalais nga. Te ñun dinañu taxaw bu soobee Yàlla, ñun jigéenu Sénégal yëpp, teg condition yoo nga xamante ni lii ñu dal tey jii ci élection yi 2024 dootuñu dalati ci benn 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 régime boo nga xamante ni dina fi nekk.
Ca njëlbéen 6 lañ woon, tey jii benn candidat képp moo ci jàll, di ab erreur boo xam ni jarta xeeb. Organisation féminine yi ne dinañ ci sëgg waxtaan ci seen biir bu élection yi weesoo.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Élection yooyu nag ak date bi ñu ko war a amal, loolee la Aar Suñu Élection di xeex jamono ji, waa F24 naka noonu. Nekk nag ñaari kuréel yoo xam si daanaka ku nekk yaa ngi ci boor ngir nag xeex lu ni mel. Ñoom nag liñ ko jàppee moo di ne du ak kujje ci seen biir, Mamadou Sy.
Ñaari organisation, benn combat, seen démarche wuute. F24 ak Aar Suñu Élection, ku nekk di defee say mbir ci sa place. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Mbodj di coordonnateur F24, problème amu fa, ñàkk coordination mun na am waaye weesuwul loolu.
Kuréel yi nag bu ñu bokkul nekk quelque part boo xam ne wuute na, ñu jël ay décision, décisions yi mën a wuute wala mu coïncide.
Ñaari structure yi ku nekk autonome nga. Elimane Kane bokk ci Aar Suñu Élection jàpp ni amal ñaari rassemblement ci ñaari place yu wuute mun na doon ab stratégie.
Ñun dañuy dund rek créer cadre, mais citoyen sénégalais ñoom ñooy jóg wax ne d'accord ñu si lii. Amuñu intérêt créer cadre yoo xam ne dafay féewaloo. Mun naa la wax ni organisation yi ñu ngi waxtaan, mais looy gis nag boo koy def surtout ci wàllu xeex yu mel nii, du lépp ngay wane ci boo koy def surtout ci wàllu xeex yu mel nii, du lépp ngay wane ci.
Ñaari organisation yi mën nañu sax amal ab rassemblement amale ko ci benn bërëb, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Mbodj ak Elimane Kane.
Ñëpp la ñu woote ñu ne F24 ak Aar Suñu Élection, loolu moom lu mënta ñàkk la, te yaakaar naa ne sax du yàgg dina am incha allah.
Fii ak ay fan yu bari yu yàggul ñu def nañ trouver solution boo xam ne dañ mën a ànd nekk benn.
Samedi bi F24 daal di woote rassemblement ci terrain HLM Grand Yoff. Ci jamono jooje Aar Suñu Élection fas yéene def lu ni mel. Ñaari organisation yi bëgg rek nguur gi bañ a reporté li di élection yi.
RFM, rajo askan wi.
Ndakaaru, mbedd yi fan yi salte woon lool. Sabab li moo di nekkoon ñi an mbalit mi sóobu woon ci ab grève ndax bor bu leen nguur gi yoreel. Loole nag lan ni teg nañ ko ci suuf gannaaw bi leen directeur général bu Trésor daal di dalale ne kon ñett yooyu jël daanaka benn ba ci bor bi nangu nañ leen ko fay, te itam nag jox nañ leen ko tey ji ci talaata ji. Ñu ni li ci des dig nañ leen ko fii ak 15 fan. Boubacar Diallo moom mooy secrétaire général bi, ñu teewlu ko Xujja Ja.
Altine dañoo taxawaloon suñuy ay oto, ñun arrêt de travail lañ ko tuddee woon sax. Ci ngoon sa le directeur général du Trésor ànd ak directeur général u SONAGED dalal ñu, ñu waxtaan ak ñoom. Ñu am ci ponk yoo xam ne déggoo nañ ci, am ay engagement yoo xam ne ñoom jël nañ ko, te engagement yooyu it bi ñu xëyee ci talaata ji gis nañ ne ñu ngi ci yoonu respecté ko, parce que li ñu engagé woon ne ceeru bor bi dinañ ko tàmbalee fay ci talaata gi bu midi jotee, midi bi muy jot fekk na ñoom ñu exécuté li ñu waxoon. Ensuite ñu ngi ñu doon wax ne beneen engagement bi, kayit gi ñu war a jot pour wane ne li des ci bor bi dinañ ko fay fii ak 2 semaine. Engagement boobu it gis nañ doxalee nañ ko noonu ci bés ba. Looloo tax ne sax rendez-vous bi ñu fixé woon ak directeur du Trésor talaata bii di ñëw, ci buñ ci demee incha allah ci la ñuy waxtaan naka lañ ñuy fayee li des.
Concrètement, ñaata lañ leen jox ak ñaata moo des?
Bor bi ñu ngi ko doon wax 14 milliards 400, léegi jox nañ ñu ci tiers bi.
Tiers bi mooy ñaata?
Donc certainement mooy cinq.
Ñu wax ci Mbàkke ak jafe-jafe ndox yi fa am. Loolu nag moo tax ba Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke di kuréel goo xam si dafa taxaw ne nag mbir la moo xam si faw ñu daal di koy waxtaane ak kilifa yi, waaye itam ñi nga xam si ñoo di askan wi daal ciy dugal seen loxo bu baax a baax, nangoo fay itam facture yi. Serigne Modou Ndiaye membre la ci boobule kuréel, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Ku ne xam ne problème adaptation day am, luy doog di ñëw si dëkk, c'est très normal. Ñii ne ndox mi neex na, ñii ne loolu li ci am solo ba am solo mooy ñëpp d'accord nañ na ndox mi neex. Mais nag problème technique, il faut ñu d'accord ne problème technique il faut mu continuer di am. Te temps yi ñu ngi doon def ay fausse information naan forage bi dafa am fuite, te loolu lépp c'est des faux débats. Kon li ci am solo ba am solo, ndox mi neex na, dañ ko war a fay. 2019 ba léegi facture yi amoon duñu ko fay. Loolu état du Sénégal xam ne duñ ko fay, loolu kenn wax ko. Mais facture yu bees yi nga xam ne moo ñëw ànd ak ndox mu neex mi, ku ñu indil facture fay ko soo bañee am problème ak yoon. Loolu muy dëgg. Suñu ko fayee ba pare nag, problème technique bu ñu gis, bu ñu gisee ñett kër yi taxaloo, ñaar ñi am ndox, kenn amul ndox, ñu dénoncé ko. Waa Sen'Eau ñëw régler problème, ndax boobu la ñu ci terrain bi di régler problème. Branchement sociaux yi dul ko sancaan Daaru Salaam ñu am ko, parce que sancaan Daaru Salaam it loo mën di def ñoom nga ci war a jiital. Kon loolu vraiment ñu ngi ciy woo waa Sen'Eau, di ci woo état du Sénégal, di xam daal ndox mi daal dinañ ko fay, waaye nag problème technique bu amit nañ ko lijjanti.
Lii junjoon naa leen ko ci boppu xibaar yi, mu di 6 milliards yi nga xam ni njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko jagleele daara yi, daal dinay jur coow nag ca Linguère, Kébémer ak Louga, ndax nag am ñu fa jàpp ni kon séddale gi dafa am xàjj ak seen, ndax ne kon Linguère 27 million képp la ñu jot, Kébémer 80 million, booba fekk nag Louga jot ci lu toll 137 million ci xaalisu CFA. Cheikh Oumar Seck moom Serigne Daara la, moo ko wax Pape Mbaye Baye Assane Diaw.
Waaw, foofu nag yaa problème. Wàllu subvention bi nga xam ne ni président Macky Sall joxe na ko ci daara yi, indi na bruit bu bare bari bari ci réew mi, mais ci département de Linguère la gën a bon, ndax man mii di wax ak yéen maay gérer lépp luy relation extérieure ak partenariat ci niveau national ci biir fédération doomu daara yëpp. Ndax boo xoolee département de Linguère ni mu toll ci ay daara, Kébémer tollu ko, ñu jox ko 80 millions, te Kébémer sax 80 millions bi ñu ko jox boo koy xayma tuuti na pour moom. Département de Louga ëppul Linguère ay daara te jox nañ ko 137 millions et quelques, Linguère ñu jox ko 27 millions. Te dëkk bu tollee ci yéen Jolof nekk fa, Serigne Touba départ fi lépp, dëkk bu tollee Ngeet Maam Góor Saan ñang tëdd fa ci wàllu daara, dëkk bu tollee Njoosi nga xam ne boo demee ci archive yi nee nañ fa la njëkk a jàngee alxuraan ci Sénégal, Daaru Salaam ndogonu Sura Faaw nekk fi, kër Seexu Serigne Touba yépp nekk fi. Dama ne kooku bu ñu séddale war nañ koo bàyyi xel, dañoo bëgg ñu xoolaat séddale boobu. Ñu ngi koy ñaan nag docteur Cheikh Omar Anne, moom mi nga xam ne moo ñu jiite, mooy suñu ministre, moom nag dégagé na responsabilité moom, ndax moom wax na ne sama techniciens yi ñoo ma jox chiffres yi ñu sukkandiku ba def lii, waaye chiffres yooyu buñ ko xoolaatee département de Linguère war naa mën a ëpp loolu. Kon ñi ngi leen di ñaan ñoom ñu xoolaat ko.
Kaolack, ñu wax ci jafe-jafe yi nga xam si nag moo dox ca diggante waa mairie ba ak ñi nga xam si ñoo di marchand ambulant ya, ñoom nag seen.
Marché central nangu bu police municipale bi di nangu seen marchandise bi di leen gàllankoor saa su nekk, buñ sukkandikoo ci kàddu jaase.
Marché central lu Kaolack sonn nañ, daay nañ di xëy di jaay, ñu jàpp sa bagage di ko nangu, di la yàqal, di ko policier di ko nangu, di la xam nga te da ngay xëy dem jël sa bagage jàmbur ñu teg ko jaay ko pour am si benn 2000, benn 1000 francs, ñu nangu ko.
Amidou di beneen ambulant di firndeel mbir mu ni mel, moom mi sax di xam ne boo motuti dina jël lii di mbëkk bi ngir wutali bitim réew.
Mbëkk bi suñ xel yi sax dem na fi, waa ba tey xel bi lu mu fi dem dem duñ yóbbu lépp, añu ànd ak gëm Yàlla rek, xam ne duñ ko profité daa ba leneen dal ñu.
Jaaxle lool ci situation bu ni mel, ñi lee jaaykat di sàkku ku ci bile maire di Serigne Mboup mu daal di ànd ak lii di yërmande.
Boo demee si gaal yi dee, ñu ne daa xaru. Boo bëggee toog liggéey, ñu ne doo fi liggéey. Ñu dimbale jeunes yi Sénégal, jeunes yi sonn nañ. Serigne Mboup moom ndax ñi fi teg nii mu ngi yaakaar dañ ko defaral, mais dañ ko yàqal. Yaa ngi dégg, ndax jàpp bagage jàmbur xamoon def ba am ko, nga jàpp ko dem ba ko fee mu yàqu, boo xëyee ñëw xool borom di la xool rek. Nañuy dimbale, xam nañu ne ay Sénégalais lañ.
Ci bile marché central ñiy lal di jaay nag di jànkonteel jafe-jafe xataay li yoon, mu nekk loo xamante ne day gàllankoor seenum activité, tax ba ñuy sàkku ñu daal di leen di yóbbu fu gën ci ñoom, naka noonu itamit wàññi njëgu juuti gi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Ñu jógee Saloum utali benn dëkk ñaari gaar di Thiès, wax kon ci njàng mu suufe meek mu digg doomu mi. Foofee lañ fa nemmeeku moo di ne 100 boo jël 60 ca élèves ya daanaka du ñu eggale seenum njàng. Li ko waral nag bari na ay mbir, loolu moo tax ñu jox kàddu gi ay psychologue ngir ñu càmbar ko. Cheikh Anta Diop.
Ci wàllu njàng mi am na ay jafe-jafe yu rëy du jëm ci wàllu lu ñuy wax prise en charge scolaire, jafe-jafe yi nga xamante ne ndongo yi ñu ngi koy am ci biir l'école yi. Alioune Diop di directeur centre académique orientation scolaire professionnelle bu Thiès.
Bari yu ñuy wër dafay générer stress. Quelquefois mu nekk ay problèmes yoo xam ni xale bi daf ko vivre dans sa vie depuis l'enfance. Problème de viol par exemple. Démb rek am nañ fi benn cas boo xam ni xale boo xam ni dañ ko enlevé woon, mu feeñaat, mais affaire boobu dafa des ci moom, dafa ragal ba léegi sax pour dem jàngi parce que foofu lañ ko enlevé. Problème yooyu nag bu demee ba commencé indi problème ci jàngale élève bi, c'est nécessaire que donc un spécialiste ñëw jéem ko accompagner pour mu génn ci loolu.
Te it am na ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy jëlee si njaboot gi, bu ñu ñëwee ci l'école bi duñu mën a def dara. Seydou Ndiaye di psychologue conseiller nekk ci centre académique orientation scolaire ak professionnelle bu Thiès.
Xale bi soo amee difficulté scolaire rek, mën na jóge ci kër ga, mën na jóge ci école ba, mën na jóge ci famille bi, mën na jóge ci xale bi ci boppam. Xale yu bëri dañuy am difficulté scolaire, mais nit ñi duñ ko comprendre. Da ngay gis xale bu nekk ci école day violent, day agressif envers les professeurs, envers les élèves. Da ngay gis ne xale bi su ñëwee école rek ñëpp dañ koy moytu parce que dafa nekk ci en difficulté scolaire, moom ci boppam xamul lan moo ko jot sax. Donc ñun dañuy intervenir également ci niveau boobu parce que xale bu am difficulté.
Difficulté scolaire te kenn dimbali ko, dafay am conséquence bi mooy xale bi du nangooti jàng. Ku dëkk Thiès moom déggoon nga accident Tassette bi, mu nekkoon accident bu métti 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 te daloon école Tassette bi. Fekk nañ situation bi xaw a doy waar trop ci élèves yi, tout le monde était presque traumatisé. Bi ñu demee, commencé nañ liggéey ak ñoom ba nga xam ne tey soo fa demee nga xam ne am nañ dal, tout se passe bien apparemment à Tassette.
Am na ndongo yu bëri amoon nañ ay jafe-jafe, ñu ngi ko doon jële ci kër yi wala ci mbedd mi. Tey jii de élèves yooyu yëpp de delloowaat nañ leen seen place ba ñu ngi jàngaat bu baax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale koog beach soccer ak Sénégal ak ni mu teel a toogee ca Coupe du monde ba.
Dellu si kon ci boobee Coupe du monde ak Sénégal, rawatina élimination bi nga xamee ni dafa daal di teel ci ñenn ci ay observateur seen jàngat. Waaye nag li nga xam ne moo di niveau de jeu bi daanaka moom moo xaw a gën a jëm kaw ci compétition yi nga xam ne ni moom lañ daloon di dund ci at yi ñu génn, ndax moom Mamadou Diallo di entraîneur bi xamle na lu ni mel. Waaye yemu ca itam, jàpp na ni bile Coupe du monde am na ci ay ndaw yoo xamante ne ni seeni doxalin neex na leen loolu ci équipe nationale bi. Ñu teewlu ko suñu micro envoyé spécial di Soda Thiam.
Oui, niveau de compétition bi, comme ni ma la ko waxee, c'est un niveau de compétition bu relevé, parce que def naa Coupe du monde bi mooy sama troisième Coupe du monde, mais gis naa ne chaque année day gën a am doole. Te léegi dafa wane ne boo amee, boo koy jouer, boo amulee gardien bu mën a jouer tànk, doo si génn. Te beneen bi aussi, bu yàgg bu jour gardien bi daana mën a génn duggaat si biir surface am, mais léegi mënatu ko def. Léegi sax dañu wàññi seconde, dañu def 4 secondes, c'est-à-dire ne boo yoree ballon bi comme défense, comme gardien bi, foog nga joxe ko balaa 4 secondes yi di jot. Kon loolu dafay wane ne championnat bu Coupe du monde bu relevé lañ nekk tey, gën a relevé rek. Gis nga aussi tamit équipe yu mag yi rek ñooy toog. Waaw, man joueur yi ma gën a marqué, je li ma mën a wax mooy sama équipe. Papa Diagne daf ma marqué franchement, il a def na Coupe du monde bu am solo. Amath Samb aussi, jeune Amath Samb aussi, vraiment daf ma marqué aussi, taxawaayam, présence sama yëpp, mel ni leader. Ousseynou Faye aussi, jeune gardien aussi, vraiment j'étais surpris, dama am surprise si moom. Vraiment dafa wane ne jeune bu am qualité la. Même Mandione aussi, c'était pas mal, parce que aussi tamit dugal na ay buts yoo xam ne c'était des buts importants. Donc c'est que quatre jours yooyu daal vraiment ñoo ma gën a marqué ci équipe bu Sénégal.
Mu doonoon Mamadou Diallo kon, entraîneur équipe nationale beach soccer. Ci ñoom ñi la sax la ñuy daal di des, ndax gannaaw boobule élimination mënta ñàkk itamit ñu amal ak analyse ci yooyu la ñetti jogante ak groupe bi nga xamee ne daanaka moo teewaloon Sénégal foofee ci boobee Coupe du monde. Boobee analyse nag, kii di Amath François Diouf moo koy daal di amal, moom mi ancien joueur ci bile équipe nationale. Moom li muy daal di jàpp moo di benn déception moom lañ daal di am ci bile élimination, waaye nag ñaar mënta ñàkk joueurs yi itam ñuy daal di côtoyer niveau bi nga xamee ni moom lañ daal di fekki, te loolu yi faaw autorité ak fédération bi jàpp ñu teewlu ko ci téléphone rajo Futurs Médias.
Déception la boo xamante ne bu rëy la pour soccer sénégalais. Mun naa wax ni sax africain bi soccer bi déception la. Maintenant compétition la bi nga xamante ne am nañ ci, war nañ ci jëlee jàngat yu bëree bëri bëri, ndaxte je pense que ni li ñu xaw a manqué mooy, man li ma jàpp mooy les joueurs yi dañ leen war a dimbali ñuy dem di jouer ji ay compétition yu mag, dem France jouer ko, jógee France dem Espagne, Italie, tourner comme yeneen joueurs yi mag def. Parce que tey pour rivaliser ak joueur bu mag comme tey le capitaine u Japon Ozu, je pense que ni il faut que ñoom suñuy joueur tamit ñu yombalal leen ñuy tukki mën a jouer match yi comme ñeneen ñi ñuy jouer seen championnat yi, Japon, France, Espagne, Italie. Je pense que ni loolu moo ñu xaw a manqué. Waaye yaakaar moom du mu sa ñàkk, parce que Sénégal moom talent bi ngi, joueurs yi ñu sélectionné tamit am nañu talent. Donc li ñu war a travailler waat mooy côté tactique ak technique, ndax bu soccer tey suñ toll nii nekkatul physique kese, doonatul physique. Bu njëkk ba dañ daan dem Coupe du monde, physiquement dañ doon sonal tubaab. Maintenant loolu mënatul am. Donc il faut que ñu jéem a travailler ñoom li ñu am mooy tactique bi ñu am ak physique bi ñu am ak technique bi ñu am bokk technique bi ñu am, ñu jéem a mën a tolloog ñoom niveau, mën a rivaliser ak ñoom. Mais bu ñu basé woo ci physique rek, je pense que ni du dem. Di leen encouragé, ñoom ay compétiteurs lañ, xam nañ, waaw, xam nañ ni compétition demee. Waaw, football nii la, da ngay gagné tey, suba ñu gagné la. Dama leen di encouragé ñu gisee ñu noppalu, nekkaat seen ay entraînement, xam ne affaire bi jeexul, am na yeneen compétition yi war a ñëwaat. Waaw, ñu fexe tamit aussi regroupement yi bañ a yéex, ñu jëlaat booy ñu commencé waat voyager, tourner, dem jéejaat ay compétition biti, xam nga, parce que match yi fii Sénégal rek du doy, match yi rek doy. Waaw, loolu laa leen di conseillé, ñu gën a, xam nga, booloo doon benn, affaire bi daal jeexul.
Mu doonoon Amath François Diouf, moom mi ancien joueur ci bile équipe nationale bu beach soccer. Boobule beach soccer ca Dubaï daañu wëyal quart de finale yi niki jeudi gi, maanaam ëllëg. Match ba cay njëkk dox nara am 11h30 Brésil Japon, 13h Biélorussie di laaleeg Portugal, 15h30 Iran Émirats arabes unis ak 17h ñu tëj yooyee quart de finale ci diggante Italie ak Tahiti.
Ñu des ba tey ci football, waaye bi la yoon ñu wax ci Ligue des champions, huitième de finale yi, match aller yi jeex na tey.
Mu ngoog, daanaka ñu ngi koy doxal jamono jii nii ak yile ñaari jongante nga xam ne kon moom moo koy daal di tëj, Porto ak Arsenal. Jamono ji 20 simili moo daal di des ci boobee jongante, 0-0 la ñu defagum ca stade Diego Armando Maradona ca Italie. Napoli moom ma ngi fay dalal kii di FC Barcelone. Barcelone boobee nag moo jiital 1-0. Robert Lewandowski moom moo daal di dugalagum mennum biu boobu lay jongante.
Ñu wax ci Premier League bi ak 26eelu bëccëg.
Nga xamee ni à Liverpool moom moo daal di tijji boobule bëccëg. Jamono ji moom nag mooy daal di gën a nekk ci première place su championnat Angleterre boobu, ndax tey jëlee donte Luton moom moo njëkk a dugal, waaye ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Liverpool ab remontada la daal di amal. Fàtte ne Ogbene moo njëkk a dugal pour Luton, ci ginnaaw Van Dijk daal di égaliser, Gakpo dugal ñaareelu but bi, Diaz moo daal di dugal ñetteelu but bi ci 71e ak Elliott ni nga xam ne moom remplaçant li daal di dugg ci 90e, mu daal di dugal li nga xam ne moom moo di ñeenteelu but Liverpool boobee. Ba tax na jamono ji 60 points lay daal di am ci classement bi, jiital Manchester City ñeenti poñ, donte City dina am match en retard, ndax fàttali ni Liverpool moo njëkk a tijji bile bëccëg.
Ñu daaneeleeg basket bi ak BAL bi nga xam ni dina dooraat ci weeru mars bi.
Mu ngook ak ñetti li conférence yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di amal ci saison bi. Kon nag boobule conférence di Kalahari moom moo koy njëkk a tijji ca Afrique du Sud, foofee di Sunbet Arena, nga xam ne yile équipe ñoom ñoo fay daal di féete, di Petro Luanda bu Angola, FUS de Rabat bu Maroc, Cape Town Tigers bu Afrique du Sud ak Dynamo Basketball Club bu Burundi. Buñ ca jógee wala boog fàttali ni boobule Kalahari conférence 9 mars lay daal di tàmbali, wutali ji 16 fan ci weeru mars. Ñaareelu conférence bi 19 fan ci weeru avril lay tàmbali, jëm 27 fan ci weeru avril, foofee ca Égypte, ca Hassan Mostafa Indoor Sport Complex. Maanaam conférence Nil bi nga xam ne yile équipe moo fay daal di féete, di Al Ahli bu Libye, Bangui Sporting Club bu Centrafrique. Al Ahli bi moom bu Égypte lay daal di doon ak City Oilers bu Uganda. Daal di tëjee nag yooyu les conférences fii ci Sénégal ak conférence Sahara nga xam ne ni ñoom ñi le fii ci Dakar Arena lañ koy daal di amal ak yile équipe di AS Douane bu Sénégal, US Monastir bu Tunisie, APR bu Rwanda ak Rivers Hoopers bu Nigéria.
Cant ngërëm ñeel na la bu.